Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo islaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi it ak ziyaar bi ak ndokkeel gi nu ciy jiital sun kilifa yi fi toog, muy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yi mu teewal foofu yi fi nekkal, di ziyaare mboolem mbokki taalibe bi woote bis bi, di leen ci ndokkeel ci jotaay bii, di ñaan suñu borom it ñu def ko ay at yu yàgg, te luñ ci def it mu nangul nu ko, fulal nu ko, te làqal nu ko fi yàq yëgul. Mu mel ni kon tey bis la boo xam ne dañ koo jagleel xasida Sëriñ Tuubaa. Jamono ba ne may wax nag ni day mbirum sëriñ bi, ndax yëg-yëg bii ci murid yi amandoo fu ne ñu fay woote bisu xasida, loolu du jëf yi ma Sàmba, du jëf ma Demba, waaye jëfi Sëriñ Tuubaa ci boppam la. Mu mel ni la ma daan wax rek ne dafa am benn sëriñ bu ñuy wax Abdul Aziz ad-Dabbaax yi, dañ ko wax ni ko sëriñ ba ñuy wax Zarroox day dafa wax ne dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na. Ñu di ko laaj loolu lu mu ci jublu, mu ni leen tarbiya day leerug yonente bi la, te leerug yonente bi du jeex ci kaw suuf mukk ci àdduna. Waaye lam jublu wax mooy jamono yonente bi nit ñi dañoo soxla wutoon ku leen tarbiya, ndax dañ daan xëye Yàlla di ko yendoo di ko fanaan. Looy wax nit ki ne bu tàbbee ci ab noppam day jàll ci xol ba saf cër yi jëfe ko mu jeex. Bi ñu demee nag ba jaxasoo ak àdduna, ba njaxasaan yi bari ci foofu yi leen ñi ittewoo ku leen tarbiya, moo tax ñu daan jël nit ki ba ca àll ba ñu wéet fa ak moom. Wéet gi day tax mu mucc ci mbirum àdduna, ñu koy sikarloo sikar su bari ngir mu mucc ci pexe seytaan, ñu koy xiifloo ak marloo ngir leeru jaamu Yàlla mën ko dugg. Lii moo doon maanaam tarbiya. Mu ne ko nag bi ñu demee ba ñu daan tarbiya gisatuñu leen, am ñu leen wóotu ne dañuy tarbiya, te ku ñu jaxasoon sax yàq la dañuy gën a def ci defar la. Moo tax mu wax lii ni dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na, waaye tarbiya du jax ci kaw suuf. Man nag dafa mel ni sëriñ bi, sëriñ mag bi, Sëriñ Tuubaa mu dafa bàyyi woon xel loolu bu yàgg, ba tax mu fa mbootum tarbiyaam ak defaram dugal ko ci biir xasidaam yi. Am na foo xam dafa wax ni da doon ñaan ne waj'al ishaaraati ka cheikhi tarbiya, waj'al ibaaraati ka cheikhi tarqiya. Wax na ko, ñaan na ko. Ginnaaw bi mu dellu wax ni kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin, sama mbind taxaw taxawaayu cheikh muraqi, sëriñ buy tarqiya. Ginnaaw bi mu dellu sax ni kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayri, sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na yëpp yow wa suyuuxa tarqiya. Kon dafa mel ni daf bàyyi woon xel ñu dem ba nit ñi gisatuñ ku leen tarbiya, mu dugal mbóot mi ci xasida yi ba ku koy jàng mu tarbiya. Ku ne xam na ni yoon murid bi gis nañ fi ak defaru goo xam ni du lu leen kenn wax, du lu benn sëriñ jëfante ak ñoom, waaye xasida Sëriñ Tuubaa moo ko def ci ñoom, loolu kenn nettali ko. Sëriñ Mat Jóob yi daal di daan wax ni Sëriñ Tuubaa daan wax ni yii saa danaa geesu ab taalibe bi bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi defal ma ci loo xam ni la ma doon bëgg a def dama koy far rus. Kon bés bi bésu xasida la, waaye nag dañoo tànnoon ñu waxtaan ci teggini murit, teggin ci yoonu murit. Lu am solo la ñu waxtaane ko, ndax dañoo toll ci 20eelu xarnu ak benn, muy xarnu, muy siècle boo xam ni xam-xam bari na, xam-xamu technologie dafa avancé, scientifique bi avancé, waaye ni mu avancé nag noonu la ay jikko arrière, jikko dafa manqué. Ni ñu avancé ci wàllu xam-xam rek noonu lañu tardé ci wàllu jikko. Moo tax lu mel nii dañoo di ko waxtaane amul mu mënu ci ñàkk, ndax dañoo dem, dañoo toll jamono boo xam nit ku ne li muy lijjanti lépp mooy wàllu adduna, lu jëm ci ruux daa mel ni ñu ko fàtte, kenn lijjante du. Mu mel ne dañuy dund jamono boo xam ne nit ku ne it intérêt personnel am jaral na ko faagaagal adduna bépp ngir moom mu jàll.
Kon xam-xam bari na, alal yit bari na, waaye li manqué mooy jikko. Kon nag mat nay toog di ko fàttaliku, di waxtaan. Te it suñ borom bi mu yónni yonent yépp nag, jikko jooji moo taxoon mu leen yónni pour ñu defar jikko ci nit ñi. Ndax nit ñi saa bu ñu avancé ci wàllu science te seen jikko baaxut, lan la ñuy def? Luy alag adduna bi la ñuy liggéey, luy alag monde bi la ñuy liggéey, waaye duñu def lu jikko. Moo tax jikko ji fokk ñu defar ko. Yonente bi mujj yonente yi dafa ñëwoon ngir di mottali si loolu yonente yi doon doxal, mooy jikko yi. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee, li ko indi lépp moom itam mooy yeesal si diine yooyu yonente bi daan indi, te mooy diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mujj ci mu dikk ni: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Man yonente bi li mu doon woote dem na ba mat sëkk, ba suñu borom saxal ni mat na, indi ab ay wax ni: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Suñu borom dafa dem ba wax ni sama diine ji ma leen doon mottali naa, mat na sëkk léegi, sama xéewal ci yéen mat na, diine islaam ji nag laa leen tànnal, bëgg ngeen def ko muy seen diine. Waaye Sëriñ Tuubaa jëm bopp mit bi ñëwee doon yeesal lam doon def mat na sëkk ba mu àgg ci ni: faraxtu min al akdaari wal faqri wal ana wa bil Mustafa lillahi wajjahtu aqlaami. Wax na ni noppi naa ci ay nax-nax, jeex na ci man, ak ñàkk it jeex na ci man, ab coono it noppi naa ci, jeex na. Samay xalima it dama ko jëmale ci Yàlla te jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Delluwaat ci wax ni rajawtu qiyaadal xisbi lillahi wahdahu. Yaakaar naa nag sama kuréel bii ne danañu wommatu jëm ci Yàlla képp. Ko wax bi xatti, jaare ko ci sama mbind mii, bi xatti alladi yahya bihi xayru islaami. Yaakaar naa sama kuréel bi wommatu jëm ci Yàlla képp, jaare ko ci sama mbind mii. Waaw, man nag léegi kon bi mu amee yaakaar te yaakaaram du tas ci ni kuréelam bii danañu wommatu jëm ci Yàlla te jaar ko ci mbindam, lan moo ci des? Mooy kuréel bi war nañoo góorgóorlu ñoom itam tasaare loolu ci àddina bi ba nit ñëpp mën ko jariñoo. Ndax dafa am jafe-jafe yoo xam ne kenn di cee muccut, ay jafe-jafe yoo xam ne boo ñëwee fii ci Amérique danga ko fekk, boo demee Sénégal fekk ko fa, boo demee Asie fekk ko fa, boo demee Europe fekk ko. Jafe-jafe mooy yan? Nit ku ne dafa am jafe-jafe digganteem ak jëmmi boppam, am jafe-jafe digganteem ak doomi boppam, am jafe-jafe digganteem ak mbokki boppam. Loolu dafa tas kap, dafa daj kap. Jafe-jafe bi nit di am digganteem ak jëmmi boppam mooy, te Yàlla di ko bindee doomu aadama, mooy lu tax sa mbokk di am dara lu baax du neex ci sa xel, du neex ci sa xol, nga xam doonte sax ndokkeel nga ko muuñ ci kaw sax, fekk sa xol a ngi xëtt ci biir. Loolu day am. Lu waral lool yàqute ko? Te jafe-jafe boobu nit diggante nit la ak jëmmi boppam, mu war a defar. Te am na ci saxaaba yonente bi ñoo xam fukk yoo xam dañ leen warlool aljanna. Am na ca koo xam ni la ko tàbbal aljanna du julli yu bari, du woor yu bari, du sarxe yu bari, du njàngum alxuraan bari, du sikar yu bari. La ko fa tàbbal dëgg-dëgg mooy jikko. Dafa defar jikkoom ba nit lu mu am rek mu yéene ko. Yonente bi dafa toog ci ab jotaay daal ne am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw de, te ci buntu bi lay jaar. Nes kii si Abdurahman ibn Awf ni jaset. Ci ëllëg sa ci waxtu woowu mu waxate ko ni am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw, ci buntu bi lay jaar. Abdurahman ibn Awf mu ñëwoon démb ñëwaat ni jasetal. Mu waxate ko mu ñëwati. Am ci doomi saxaaba yi ko ñuy wax Abdullahi ibn Amr ibn Haas, kon naa ko topp ba xam nan lay jaamu Yàlla ndax man ko toppandoo. Ba mu demee dane ko man damaa am jafe-jafe ak sama waajur, ma bëggoon fu ma fanaan ñetti fan. Mu ne ko kër gaa ngi ñoo ko bokk. Waaye mu def ni day julli gee, def safa wéetal, dem tëdd nelaw, bu fajaree mu jóg julli ji fajar normal. Ba mat ñetti fan mu ne ko waaw, man de damaa jaaxle. Mu ne ko damaa toog ci jotaay yonte bi ñetti fan, saa muy wax ni am na ko bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw, saa bu ko waxee nga ñëw. Ma doon nag gëstu si nag ba xam nan ngay jaamoo Yàlla ngir ma mën daa toppandoo. Mu ne ko lii ma nekk daal, lii nga gis de ma di ko ci laa nekk. Ginnaaw mu ne ko waaye li ma seetlu ci sama bopp de mooy lépp lu nit am rek yéen naa ko. Mu ne ko lii moo la boole fee te mënu ma ko fàggul sama bopp.
Kon ndeke lu mat di bàyyi xel la, nit ki diggante nit ki xolu boppam mu di ko réglé ba mu ni gërif ba nga xam ne lu nit am rek mu yéene ko, lu am solo. Boobu mooy benn problème bi nga xamante ne boo ñëwee fi fekk ko, boo demee ci wala fi fekk ko, boo demee ci naari fekk ko, boo demee ci tubaab fekk ko, foo dem fekk ko. Bu ñaareel mooy sa diggante ak sa doomi bopp. Yow nit ki da nga am soxna, bu jëlee weer doo amati jàmm, ma nga ci analyse, ma nga ci écho yi, lu ne nga fere, lu ne di toppatoo doom ji. Kon bi nga tàmbalee topp doom ji yàgg na, nga di ko toppatoo ba mu am doom, doom ji nga di ci sonn. Saa bu ne weer rek nga am jafe-jafe, doo bëgg mu dara lu ko naqari, yàlla bu ne ngay sonn. Doom ji bu doon sonle sax di cëpp cëpp lu mën a def rek, li fekk mi ngi am jàmm rek baax na, jàmm rek nga soxla. Mu mat a dal nga yóbbu ko ca jàngukaay di fab sa alal di ko fayal, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn, di sonn ba mu diplômé. Bu fekkee yaroo ko yar bii nu bëgg ñun de, xam nga fu muy mujjee yow, ab noonu lay doon ci yow. Day mujj jàpp ne da ngaa tabe, moo la gën a yeew, moo la gën a lu ne. Bu la ko waxut ci ni la da ngaa dofit, jëmmi jëf ya muy jëflante yow mooy tekki ni yow mi xamoo dara lay tekki, loolu la lay jëflante. Kon loolu problème diggante nit ki ak njabootu boppam. Ñetteelu problème mooy bi nga xam dafa daj kapp àddina bi, mooy diggante nit ki ak mbokki boppam. Dafa am ñoo xam ne danañ góorgóorlu seen diggante ak seen i mbokk seen kem kàttan, waaye lu ñu def lu ne day mel ni dañoo fab essence sotti ko ci ab taal ngir duñ leen yéene jàmm. Ba ay jamono sax dañuy wax ne dafa am góor gu ñëw si Moussa ne ko man de damaa jaaxle, ko am ne ko Yàlla damaa teg sama kanam mbokk, te ka ma ci gën a def lu baax moom gën a bañ, mu bëggoon a bàyyi mbokk yépp ci dem ba ci àll ma toog wéer, man kay bàyyi leen seen dëkk. Sëñ moo ni ko ëpp naa xalaat, xanaa xamoon nangu dogal bi Yàlla ci jaamu Yàlla bokk. Ni ko man mi ngay gis, su fekkoon luy dee ci we bëgg naa ko ci àdduna, kon dinaa topp sama një ba fu ma kenn xamee dafa jaamu fa Yàlla, waaye nag nangu dogal bi Yàlla dafa bokk ci ak jaamu Yàlla, kon ëpp naa def. Kon jafe-jafe yooyu nit ñi di ko dund, te la ko mën a dindi mooy defaru Sëriñ Tuubaa gi, defar gi. Kon lu mat a bàyyi xel, di ko xam, gëstu ko, xam ko, di ko liñeeti seen nuñ ko dindee. Te diine islaam dafa ñëw pour àdduna bépp, ñëwut ngir mbokki yonente bi képp, ñëwut ngir Quraysh, ñëwut ngir arab yi, dafa ñëw ngir àdduna bépp, mu sax ci Alxuraan. Su borom ni ko: wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas, lu ma la yoon nit ñëpp tax. Delluwaat ni ko: wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Wax jooju mu ko waxee moom yonente bi, mu waxaat ko ci xadis, leeral ko ne yonente yi dañ daan yónni ci aw xeet, man dañ maa yónni ci àdduna bépp. Ba noppi jëf ko yi ñu gis ci siiraam, ndax Asie ak Europe ak Afrique fu ci ne yónni na fa ay ndaw pour tasaare diine ci moom jamono yonente, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi am ci ak dégg ci loolu mu doon woote, ba fa mu yemoon rek fa lañ continuer tàmbalee fa ba diine fa mu àggee ñoo ko fa àggee ginnaaw Yàlla, ñoom saxaaba yi. Waaye ma ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam it taxawaay boobu la taxaw. Yoonu murit bii du yoonu aw sant, du yoonu ab famille, du yoonu am réew, du yoonu sax ab continent, yoonu àdduna bépp la. Tey Sëriñ Tuubaa dafa wax mu leer, ndax dafa wax ni: laakin unaadi kullal bilaadi, ñëpp laay wax, ilaa imaadi bilaadi la daan yaa ahla barri, yaa ahla bahri, uju li barri bahri sax, yéen waa géej gi, yéen waa jéeg gi, ñëpp la wax. Waaye bi mu wootee nag léegi, woote boobu moom Sëriñ Tuubaa, mu mel ni woo na nit ak jinne. Nit ñi am na ci ñenn ñu ko wuyu si, jinne yi moom la mu wax mooy jinne yi doon ay jullit ci man mii dañ maa wuyu si, dañ ci man lañu aju. Loolu mooy bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Kon jinne yi ñoom am nañu fa la bi Sëriñ Tuubaa woote, ñoom dañoo wuyu si, ñoom jullit ñi ci doon ay jullit ñëpp wuyu si. Kon nit rek la Sëriñ Tuubaa woote, ñenn ñu wuyu si bu ñu des lànk, waaye jinne yi moom ñëpp wuyu si na, loolu leer la. Ca des mooy ba mu ne yaa ahla barri ni yaa ahla bahri, ahlu bahri ñu doon ay rab lañ, ay rab yi ci géej gi, muy jën yaa ngi ci ay yëpp, yooyu sax dañoo wuyu si. Loolu firnde ji may joxe mooy damaa dégg Sëriñ Moustapha Sëriñ Saliou muy nettali di wax ne dafa am benn archive bu mu gis ca France, ca ruq ya, benn tubaab moo bind wax ni julli gi ñu wax ne sëriñ bi julli na ko ci géej gi de lu wér, lu wér la, daf ko bind daal ndax gaal gi ci laa nekkoon man, mi ngi doon daw wete sàngam, bi sëñ bi fabee der bi teg ko ci ndox mi, gaal gi romb ko benn yoon. Mu ne waaye loolu lépp jaaxal leen de, jaaxal leen ndax loolu ak fétiche daana ko man. Ñaari mbir daal moo leen jaaxal, xam nañ ne lii moom mbirum Yàlla waaye du ak njabar. Benn bi mooy bi mu ni julli gi sëñ bi julli, bu sëggee ci géej gi, bu siggee jëbi taq suuf, loolu jaaxal ko nen. Ñaari mbir daal moo ko jaaxal. Benn bi mooy bi mu tegee der bi ci géej gi ba kàbbar, Mbooleem rab bu nekk ci géej gi dañ ñokki jug taxaw ànd ak rab yëpp, bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu nuur. Ba mu àggal, muy fabaat der bi teg ko ci gaal gi dugg. Ñu laaj ko ni ko: yow dañ laa indi fii ngir sànk, fexe nga ba génn, man ngaa dem seen xanaa? Mun leen damaa nekk ci ndigal. Ñaari daal mu leen jaax, xam ne lii moom mbirum Yàlla, damaa nekk ci ndigal jooju mu leen wax. Ak nag bi mu kàbbaree, mbooleem rab bu nekk ci géej gi dañ dafa jóg taxaw ànd ak moom, bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu nuur. Kon rab yi wuy si nañ Sëñ Tuubaa ci bi mu ne yaa ahla bahri, ko ñëpp wuy si nañ. Mu des kon nit ñi ñoom la ñeneen di wuy si, des lànk. Sëñ Tuubaa ci woote boobu bi mu demee bay ñaan it, bay ñaan Yàlla ndimbal, xaj na de du ñàkk mu ber xeetu yonente bi ne xot ummatal Mustafa, waaye nag dafa généralisé ni wala tarxamil xalqa la wax, mbindeef yépp la ñaan Yàlla. Daal ne yaa malikal mulki yaa man jalla han qawadin irham jamii al wara, yow mi boo borom nguur gi te ëpp di fayantoo, maa lay ñaan ngir mboole mbindeef. Kon mbindeef yooyu ñu ko yónnee woon mu woo ñëpp, kon ni mu ko wootee woon noonu la ñaanale ñëpp. Kon moom itam ab wooteem tekki na ni dafa matale sëkk, yemul ci kay mbaakaar. Mu des lenn lenn képp la des, la mu des mooy ndax kon nun ñii fi nekk, ndax ni saxaaba yi dégge woon woote bi yonente bi, magi Sëriñ Tuubaa yi dégge woon ko woote bi Sëriñ Tuubaa, ndax ñun dégge nañ ko noonu? Loolu moo ci mat. Ginnaaw bu ñu ko déggee, ndax dox nañ ci mètre pour wéyal ko, pour xam ne lii woote adduna bépp la ñu war ko jàlle ci waa adduna bi? Ndax responsabilité bi nu war, ndax xam nañ ko? Kon dañoo war a xam ni yoonu Sëriñ Tuubaa yi dañ ko war a jàllale ni saxaaba yi jàllale woon diine ji. Ndax yonent bi ku ne xam ne bu muy dem ci biir jasiiratul arab ci la diine gi jamoon, waaye saxaaba yi ñoo ko jàllale Asie, jàllale ko Europe, indi ko ba Afrique bi. Nu itam loolu war na ci. Nañ xool nag ba xam dañ ci war nañ ko defal defuñ ko. Te jàllale gi nag du doon wax kese kese kese, waaye da doon wax tuuti ànd ak jëf, wane ko ci aw melokaan. Aw melokaan ngay wane bañ am ci xememteef. Teggini murid yooyu ñuy wax nag moom la ñuy tuddee ak taalibe ci biir yoonu murid bi. Ak taalibe, ñu bari baatu ak taalibe lu siiw la ci yoonu murid, ñu bari di ko wax ak taalibe, ak taalibe, waaye ndax xam ne ñu bari ci nit ñi boo leen laajoon lan mooy ak taalibe, duñu la wax leer, duñu la ko xamuñ ko. Te dañuy wax ne dafa am benn waay bu ñuy Sëñ Fallu, Sëñ Fallu Mbàkke, ne ko ñett ngi yoo xam ne benn mënu ci ñàkk. Mu ne ko yomb. Mu ne ko xam-xam mënut a ñàkk. Mu ne ko ku bëgg dañu réer da nga ko sàkku. Mu ne ko jaamu Yàlla mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a taxe ëllëg da nga ko def de. Mu ne ko liggéey mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna da nga ko def, waaye nag doyut de, doyut. Mu ne ko li ci des? Mu ne ko ak taalib mënta, ak taalib mooy li mënta ñàkk, ak taalib. Mu ne ko loolu laa bëgg a xam mooy lan. Mu ne ko ak taalib mooy ab yar, ndax nit ki bu jàngoon xam-xam ba ëpp ñëpp xam-xam, bu yaruwul dañ ko futti caw. Bu jaamoon Yàlla bay dem arasaka ñëw, bu yaruwul des na ko futti caw. Bu liggéeyoon ba ëpp ñëpp alal te yaruwul des na ko futti caw. Kon ab yar mooy ak taalib, ak taalib rek am solo. Kon ak taalib mooy ab yar, mooy li ma tax. Yar boobu sëriñ bëgg ci muritam bu ne nag daf koo tënk ci benn téere tuddee ko Nahju Qadaa'il Haaji. Buñ ko résumé ba mu leer rek danañ leer lan mooy ak taalibe dëgg, day leer ak taalibe. Am na ci lu mu def ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, waaye fekk ne yar day ñaar. Dafa am yar boo xam ne si digganteeg sa borom la, booba lu ci ëpp ci Masaalikul leeral. Am ci yar boo xam ne sa digganteeg say morom la, lu ci ëpp mu leeral ko ci téere bi ñuy wax Nahju. Ci njëlbeenu téere bi képp, njëlbeenu téere bi di ci wax ni maa ngi sant Yàlla mi suturaal sama ayib, nekkal ma dimbale ma. Sant naa Yàlla ndax suturaal na sama ayib te dimbali na ma te nekkal ma. Ñu dégg ci loolu yi ni moom dafa dund li muy wax ba jàll door ko wax, dafa dund ay teggin ba jàll door ko wax. La muy jëriñ leeral na ko, leeral na ni kon nit ki boo amee ay teggin ndekete suñu borom dana suturaal ay ayibam, dana ko dimbali, dana ko nekkal. Loolu moo wax ni alhamdulillahi alladi qad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Day tekki ni daf ko dund ba jàll door ko wax. Te nit ki it mu wax ni léegi ndekk nit ki bu dundee ay teggin lii ñetti yi dina am, Yàlla dina ko suturaal ay ayibam, dana ko nekkal ci lépp, dana koy dimbali. Kon loolu ab junj la, junj la boo xam ne day mel ne première bay bi képp rek daf ci tënk li mu bëgg a wax ci téere bi lépp, mooy ne ay teggin ku ko am da nga am sutura si Yàlla, da nga am ndimbalu Yàlla, da nga am suñu borom féete woon. Mu dellu waxaat ni maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla moo def ni teggin yu rafet dafay nëbbu ak réer, Di nëbb it askanu bon nit ku baaxut, askanu bu baaxut. Nekk nit ki boo amee ay teggin, kenn du xamati ci moom lenn lu dul ni ku baax la. Moo tax am benn woykat boo wax ni: kun ibna man chita waktasib adaba, nekkal doomi ku la neex te nga dem sàkku ji ay teggin rek. Yuxniika mahmuduhu anin nasabi. Boo amee ay teggin dana la doy wala si ngay wax ni diw ma jur, diw ma jur. Daal ni inna al fata man yaqulu ha anaza, laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nit dëgg, nit ku baax dëgg-dëgg mooy ku wax ni man maa nekk nii, waaye du wax ni sama baay nii la woon mbaa naa la woon. Loolu la koo ko wax. Sëñ bi dal wax ne xam-xam lu mu bari bari bari, bu ënt ak yar, day indi nit ki ay coono ak i lor la koy indi. Fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al aza wa taab. Mu waxaat it ne xam-xam ak i teggin day maye nga am ab yool, amit ak jub la jub nga am. Ci njëlbéenu muqaddimu téere bi képp, sëñ bi di ci junju jikko yi mu bëgg murid yi mel ko, melokaan yi mu bëgg ñu mel ko, mu jaar ko ci wane ne saxaaba yi di nii lañ meloon ak nii ak nii ak nii, ndax dafa waxoon saxaaba yi di dañu daan laabirante ci seen biir. Kon benn ngoog boo xam dafa ab junj la, ab jàngale la, waaye daf ko waxe noonu, daanañ laabirante ci seen biir. Naka noonu dañ daan joxe seen alal te dawuñ jublu njistal, dawuñ jublu it ak naafiq. Kon loolu ab junj la bu mu jublu woon murid leen lii mooy yoon, mooy laabirante ci seen biir, di joxe sa alal te doo ci njistalante, doo ci naafeqante. Waxaat ni ay teggin, ku sàkku lenn ci lu dul ay teggin di daañu la ko xañ, doo ko am. Mu wax ni ñeenti mbir yar bii mu lay jàngal dala koy may ñeenti mbir. Ba ci jëkk mooy day leeral ab xol. Xol nag mooy li bëgg ci nit ak a bañ. Xol bu leer mooy la ngay war a bëgg, loo bëgg rek loo war a bëgg la, looy bañ loo war a bañ. Loolu mooy xol bu leer. Naka noonu dana waral it, dana jege nit aljanna, dana ko sori safara, dana waral it say mbokk di la tagg. Kon ay teggin yooyu yëpp da koy may nit ki. Waaye ci njëlbeen gi la wax ni bu ma la koy tënkal nag, dafa tënk téere bépp ci benn bayit, wax ni tariixatu adabi, ay teggin nag la ci jëkk mooy yaram gone ba mel ni yaa ko jur, mag nga respecté ko ba mel ni moo la jur, sa waajur bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni si jëm bopp. Lii mooy tariixatu adabi. Boo ay teggin ñëw ni mel. Kon mu wax it ni teggin yii mooy boppi jikko yi, ku ko ñàkk rek ñàkk nga bopp, te bopp boo ko ñàkkee alku ngay def. Ndax nit ki mën nañoo dagg ci moom lu ne, benn cër bu ne mën a manqué moom ba mu des bopp. Bopp bi bu manqué du fa taxawati, dañ ko yóbbu ci armée denc ko rek. Bopp bu ko nit xasee manqué, manqué ni lépp. Te mu ni teggin nag mooy bopp jikko yi. Te it ñàkk ay teggin dana waral nee na nit ñi bañ la, te nit ñi buñ la bañee day mel ni safara safara la fii ci àdduna, waaye day waral Yàlla bañ la, te Yàlla mu bañ safara si àllaaxira lay tekk. Yàlla ci Yàlla musal. Mun nag ay teggin nag la ci jëkk mooy nga bañ a gis benn àq bu la kenn amee. Yow daal del xool àq ji nga amee nit ñi, waaye bul xool ñu la amee. Loolu mooy premier teggin. Mu daal di wax ni bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Daan def bu yaree nit ba di ko yeew, moom sëriñ bi da koy wax ni ko boo demee na nga yar sa bopp ba ko gis nga mën a ànd ak moom, waaye bul def nag koo gis di ko jéem a yar ngir mën a ànd ak yow. Boo demee na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul gis koo gis jéem ko yar ngir mën a ànd ak yow. Loolu da ko daan wax. Naka noonu kon ay teggin sëñ bi noonu da ko daan bëgg. Moo tax am na ci suñu sam suñu day nettali ni suñu soñ boo ko wax ni ay jamono dañoo gis benn naar bu nekk ci biir kees yi sol ay dàll. Am ko ni waaye naar bu gën a yaradi ko, lu tax muy sol ay dàll ci biir kees yi? Jël ko dóor ko mu bëgg ba mu yokku. Sëñ bi génne: ana ku ko jooy, ku ko dóor? Ñëpp ni cal. Mu ne ana ku ko dóor? Ñëpp ni cal. Mu ne ka ko dóor de, bu ko jéglu ba mu jégal ko, man mii mën ma ko tee dem sawara ëllëg. Ki ko dóor bu ko jégluwul ba mu jégal ko, man mii mën ma ko tee dem sawara ëllëg. Waa ji génne ko: maa ko dóor. Mu ne ko li ma la wax rek, da ngay dem jéglu ko. Ba mu ñëwee, bu mu jéglu naar bi ni ko rus naa ëllëg yamal xiyaam kenn ku bokk ci xeetu yonente bi di tàbbi sawara te sawara ci sama jëmm ji, bu yàgg laa la jégalu. Sëñ bi xam ne nag ni kii ci abdaal yi la bokk. Nag li ma leen dénk nag mooy comme xamewu leen nit ñi, na ngeen di jëfandikoo ab yar ak i teggin seen diggante ak ñëpp. Léegi ab yar, gis kenn muy def leen nga bokk ko yar ëpp naa da nga yar sa bopp yar te bàyyi ko moom. Loolu leen dig. Moo tax sëñ Saliou daan wax ni yar koo yorut sax ci yar dëkk la bokk. Sëñ Saliou daan yar koo yorut ci yar dëkk la bokk. Sëriñ bi jàngale ay teggin yi war a dox diggante nit ki ak ku ko mag ci at.
Ni la ki la mag ci at moom, lim la ci digal mooy bul ab jotaay am te deg ko may, deg ko bàyyee ab jotaay, bul toog ak moom, da ngay dem beru ji. Bu toogee da ngay dem ba ne nga toog ak moom ci benn jotaay, daa wax ne waxul sax toog ci kaw ak yooyu, waaye da ngay bul toog ak moom ci ab jotaay, da nga koy may li mu libéré ko toogee ne la bu la soxlaa wala bu noppee nga demal. Wala tujaalis man yakunu akbara minka bila darura, ci lu dul nag darura mooy ngay jàng ci moom mbaa ngeen bokk fu ngeen dëkk, dëkkandoo, loolu moom pexe amut, waaye bu dul loolu na nga ko may dem beru ji, dem beru ji na def. Waaye mu ni bu mënti ñàkk ba nga taxaw moom nag, na nga àndeek moom ci respect, bañ a bari wax, di def cell ba mu laaj la, ba laaj nga tontu ko kem la mu soxla te génn ci te yem foofu, waaye bul ëppal. Mun nag boo àndeek ci tukki nag, moom mi la mag, ku la mag rek lay wax, mag ci at rek, ndax mag diine daf ko jox war ma, mag nii ku la mag ci at képp dafa am diine war ma ju ko dina jox. Mu ne boo àndeek moom ci ab tukki, bul toog moom ci kaw lal bi, na ngay bank sa tànk ci suuf te warmaal ko. Moom la sëñ Bay Jaxate jàngale ni bankal sa tànk yow boo jekkee bis ak ku la mag ba mel ni jaamam ba mbaa doomam ju ndaw jëmu jur, daal ni buubal ko, buubal ko néegam ba, an taalam ba, boo fa demee bul def lefit te jëmoo fay wax moo ne ko mbir. Mooy boo ñëwee na nga buub néeg ba mu set, nga tonni taal ba mu set, te looy def da nga ci disoog moom. Loolu la sëñ Bay Jaxate digle, muy ci ni mu déggee moom yoonu murit ak njàngaleem Sëñ Tuubaa bi. Waaye ci loolu damay wax ne ab yar jikko nii daa mën a def lu ne, ndax sëñ Modou Gelongal daa bokkoon ci mag ñi daan tukki. Ba muy jókke tukki nag dafa dem ci dëkk, dal ci pénc mi. Ba mu fa wàccee am ku ko fekk ni ko nuyoo, mu ne ko foo jëm ni, mu ne ko damay doxantu rek, mu ne ko foo dal, mu ne ko dal ma fenn, mu ne ko te ngaa ñëw dem kër gi, mu ne ko bismillah. Waaye boobu dañuy jiital Sëñ Tuubaa di dox, fu ñu leen orienté ñu ne kon foofu Yàlla na fa woo. Mu dem wujji kooku ci këram, dafa dal, dafa dal, dafa dal. At mu jot bu ñëwee fa lay dal, ba mbooloo jëblu fa ci moom ci waa dëkk ba. Taxul mu bàyyi kër ga de. Genn góor di nettali nag damaa ànd ak Sëñ Moodu ñu dem ba ci kër googa, ñu fekk kër gi ñàng lool, ndax lal bi ma nga ca xóot ca sooli suuf, mu taq ripp ab dóom. Ñaareel ba it lënd yaa ngi fees dell per. Ñëw fekkuñ fi góor gi, Sëñ Moodu dal. Ñu def seen yëf murit gën bale ëtt ba mu set, ñu jël seeni mbubb fomp lënd yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ay mbaajam mu toog. Ñu ngi wooj waaye ci ñëw ñu toog di ko jëw ne di wax ne waaw sëñ moom li mu fi am ci ay taalibe lépp di dal ci kër googu ñu xar xaate gi di dal metti na wax dëgg Yàlla. Mu ne woo leen ba ñëw, mu ne leen dama leen bëgg a yee ci li ma nekk. Ñu ko mu leen kama amoon démb de ak ñàkk du ma tàggaleeg moom tey ji, kama amul woon démb ab am du ma booleeg moom. Noonu la waxee ñoom. Kooku góor ga ba mu ñëwee dañu sëñ bi wóor na woon de Yàlla képp moo tax nga ànd ak man ak fonk la, li ma lay fayee mooy bis ni ki tey jébbal naa sa bopp àddina ak àllaaxira. Kon loolu moo dugal kooku ci yoonu murit, muy jikko ju rafet. Kon jikko ji moom dafa am ñoo xam ne jikko jooju képp lañ dégg, làkk langage moom képp lañ dégg muy wax ak ñoom. Sëriñ bi dellu wax ni ak njàmbaare tekkiwul di bëri di daan baa ngi xeex di gañ, waaye njàmbaare dëgg mooy nga téye sa bopp ba doo xool lu araam, téye sa bët bi ba doo ci xool lu araam, téye sa tànk ba doo ci dox lu araam. Ñaar yi daal mooy ak njàmbaare. Bokk na ci ay teggin ba tey nga néew am po, néew ay yëngutu, boo toogee da ngay dal nga teg, loolu ab yar moo yaru murit. Bokk na ci teggin ba tey moytu saagante ak di ŋàññante, ndax loolu neen lu bon la, moo sànnante ay kurfe ñooyam. Nee na sànnante ay trac ci wax moo sànnante ay kurfe ñooyam képp, lu mat di moytu la. Dafa digle sax ni même ku lay saaga sax na nga ko muñ, ku lay saaga. Xam nga Sëñ Saliou li mu daan wax ci mbirum saaga, daan wax ni boo mësee dóor ak gone mun lu tax nga dóor, nga dama saaga, naan saaga jël dóor kenn, bu la saaga boo ko mënta muñ nga fayu, waaye bu ko dóor saaga desu ko fayee aw dóor nee na. Waaye sëñ moom li muy digle mooy ku la saaga na nga ni cel, bul ko toll dellu. Te boo demee ba amoo tontu yu wax it, na nga def noppi mooy si tontu, noppi, noppi ngay def mooy si tontu. Mu mel ni mat nay jàng loolu di ko fàttali, ndax politique gu Sénégal jamono bi ñu toll nii, politique gu sànnante ay trac la, politique wax lu bon la, politique gu saagante. Te liñ seetlu ñun mooy mbooleem ñi fi jëkk a jaar ñu dénk leen réew, kenn jaari ci woon ci yoonu saagante. Boo bëggee politique tam rafet, da ngay indi sa plan ba mu leer, nga ni lii laa bëgg a doxal, réew mi yàqu na, nii la yàqoo, su ma ci jaaree, su lii laa gis ne su ma jaaree dina jàll. Tëral sa plan wan ko nit ñi te sukkandiku ci Yàlla. Loolu sax xamees na, waaye nag politique wax lu ñaaw képp nii, loolu moom lu xew la te bokkul ci ak murit nag, suñ fi koy bañ. Ba ñun politique de, waaye nag yoon wa ngay jaar di politique moom la di digal. Moo tax man damaa yaroo ci kër goo xam ne muy kër Sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu, moom waxuma la ngay yëkkati ay saaga, waaye yëkkati kàddu képp daf ko am bañ. Booy woot dangay fettasu.
Wala nga siiju di wax ndànk, yëkkati sa kàddu ci saaga moom kenn xalaatu ko. Moo tax bi ma demee kër Sëñ Saliou, gis donge yi ñuy saaga, ma di ko lijjanti, di ko lijjanti ba ñëw benn bis toog sëñ bi ko donge yi noo ngi ci sant baax, ndax fi mu toll mel neen saagee sax ñu ngi koy waaj. Sëñ bi ni ma saaga de moom bokkul ci yoon, waaye mën na suma ci génn, bokkul ci tariixa bi mën na suma ci génn. Ni ma sëñ bi kam njëkk a dégg muy saaga, sëñ mag bi moo ko doon dóoral bopp ngir bañ ko. Waaye seex bi bëgg na sëñ Tuubaa bëgg toll ni ba mu déggee ñu sëñ baa ngi koy dóor, mu jàpp loolu xewal la, mu dem di saaga ci kaw ngir bëgg nit ñi dóor ko, bëgg sëñ bi dóor ko. Mu ne sëñ bi kam njëkk a dégg muy saaga moo ko doon dumaal boppam, waaye ba seex dégg ñu sëñ baa ngi koy dóor, muy ah ok, day jàpp loolu xewal la, comme sëñ baa ngi koy dóor rek loolu xewal la, mu dem di saaga ca kaw ngir bëgg sëñ bi dóor. Kenn mos naa gis loolu. Bëgg nit ba lay nur lu metti sax, yow xewal nga koy jàppe, du yéeme. Bokk na ci ay teggin, boo toogee ci jotaay bay jóg, da ngay jóg ndànk. Loolu sëñ bi digle. Sëñ Saliou daan nekk ni dafa am mag koo xam ne sëñ bi ko yónnee ko dama wol ma sa baay diw, sa baay diw. Mu dem woo ko ba noppi jiit di daw, mag mi topp ginnaawam di sëkk sëkki ba li waa ji wax bi sëñ bi muy wax moom sax xawuta mën a xam li muy wax. Sëñ bi ne ko te déedéet bi ko sëñ bi ne dama wol ma sa baay diw, dana bëri salax nañu suuf si. Mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko boo nekkatee ci nit bay jóg, da ngay ko seen ndànk, si yére ndànk, moo gën jóg rek di salax nañu suuf si. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Ba mu demee woo mag ma di daw, mag mi topp ci ginnaawam. Ba mu ñëwee baag si, mag mi di xeexat ba xawta sëñ xawta mën a wax ak moom. Sëñ bi ne ko bu ñu la woolatee mag, da nga koy woo bàyyi ko mu dox ni mu mënee, nga topp ci ginnaaw, moo gën nga woo ko rek jiitu daw muy sëkk sëkki ba xam li muy wax ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Sëñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tubéy, tuub tubéy moom am solo. Tuub tubéy mooy foo toll rek def njaaxum, ñu wax la ngeen tuub naa ko, boo noppee defaat geneen ñu wax la ngeen tuub naa ko. Loolu daal moo fi def, moo fi xalaat bi toll. Mu ne ko tuub de baax na, waaye tuub tubéy am solo. Sëriñ bi dolli ci ne du ay teggin it nit ñi di xoole ngay nelaw ci seen biir. Wa in xadarta laa takun za nawmi bayna sawi yaqadan fi xam. Nee na boo nekkee ci biir nit daal, boo ko mënee bul nelaw te fekk nelaw, ndax lu ne xaj na ci nelaw, lu ne nga ci noonu la ko wax. Nelaw nag bokk na ci ba tey ñàkk xër ci aw ñam. Loolu ci teggini murid la bokk. Al akla qallil wal manaama yaa murid la Sëñ Tuubaa, na nga néewal sa lekk, néewal sa nelaw yow murid. Sëñ May Jaxate ni nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax, mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax, kon ba tey wàcc nga. Del wax ni yow miy nelaw te xamoo sa mujj na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo say mbir na ngay nelawe, yow miy nelaw te xamoo bis penc bu fa layoo da nga yeeyam dañu la yee moo na ngay nelawe, yow miy nelaw guddi jëm waxtu fajar te xamoo naar yi ki aljanna foofay jëm na ngay nelawe, yeewoo ko jot waa ji tàggoo kii nelaw gën a jot, ku ñëpp yegg te yeggul moo na muy nelawe. Ak réer a bon ngir ku deewoon dekki dellu si fii, bu ñëpp dee nelaw it doo seeru muy nelaw. Yëgal ni àdduna toolub Yàlla daal bu wér, te kenn du yeblu ci toolam rek ngir nelaw. Noonu la ko leerale moom Sëriñ Mbay Jaxate. Bokk na ci ay teggin ba tey nga téye sa loxo bañ cee fa. Loolu kon sëñ bi teggin lépp lay wax, teggin yi jaxasoo, teggin yi nooy nelawee, teggin yi nooy waxee, teggin lépp da koy jàng. Kon teggin yi mooy teggin say loxo dafa am war a am teggin yi moom. Teggin yi mooy nga téye ko bàyyi ci fo ak bañ ci jël yëf jàmbur. Ba ca des mooy saa boo déggee ku la mag muy sàkku lum aajo rek, na nga dem fajal ko aajo jooju. Bu bëggee ku mu yónnee, gaawal doxal ko yónnee bi. Lu lépp yaru murid la boo xam Sëñ Tuubaa la yare ci biir tariixa bi. Dëggal sax murid yaa ngi koy dund bu baax nag, dañ koy fàttali rek, murid yaa ngi koy dund lii yu bari ñu ngi koy dund. Mooy saa boo gisee ku la mag muy sàkku dara, na nga ko ko defal, te bu nit sàkku ci yow dara loo man te defoo ko. Wala yaru min ka dayaadin aremu illa faatahu. Moo jàngale it teggi ni wax waxante, adabul xiwaar. Mu ne booy waxante bul ni kenn fen nga, bul ni kenn waxoo dëgg, bul ni kenn juum nga. Loolu du ay teggin cay wax. Bul ko ni fen nga, bul ko ni juum nga, bul ko ni waxoo dëgg. Ku ne xam na ni da ngay fekk fee ca Côte d'Ivoire gee nga xam ne dañoo yaru noonu rek ci jaww. Booy jur day wax ne xale bi ne ko timma, ni ko waxoo dëgg, da ngay fen. Kenn xam loolu la Sëñ Tuubaa jàngale. Man nag ku jàngut suñu yar bii jëfe ko, ñetti problème yooyu doo ci ñàkk, doo ci mucc mukk ci àddina. Ba ci ay tànk dafa am ay teggin. Teggin ñaar tànk mooy bu ci dox lu dul aaj. Boo jógee dox, na nga xool ba gis ne da ngaa am foo jëm te farata la, nga jóg dox ko, bu jeexee nga yem ci. Loolu ba tey mooy teggin ni sëriñ bi danaan bul ree ci lu yéemewut, bul geesu ci lu aajo bala nga buy dox di, ndax sëriñ bi ci boppam dawul dox di geesu. Bu masaan dox day jawale, du dox, du wicc ay loxo it, bu dee dox du geesoo di piisit bëtam. Sëriñ bi day wax ni boo duggee ci biir mbooloo bay wut ay àndandoo, na nga leen test, na nga test nit ñi. Bul ànd ko dof, bul ànd ko xem-xem yu bari, Booy tànn it na nga tànn ñi ci gën a jàll nga ànd ak ñoom, waaye saa boo àndee ak ñu jàll dañ lay tardé. Loolu na nga ko bàyyi xel. Wax tabiri rijaala xabla suuba la wax, da ngay leen di nattu njëkk nga ànd ak ñoom. Boo àndee ak mbooloo yi ba tey say nawle bu ñu la wonee gannaaw bul def dara, bu ñu xuus nga xuus ci wax ci lu neex. Saa bu ñu tuddee nit te nekku fi, seet la nga xam ci moom lu rafet nga wax ko, la ci des nga génn ci. Mooy waskur mahaasina ma fihim iza zukiru. Saa bu ñu waxee kenn, booy tudd kenn rek seetal la gën a rafet ci moom la nga xam te mu wax ko, te bul ayibal kenn, ndax li nga koy ayibale mi ngi ci yow. Ñaari waajur mu bëgg ñu ànd ak ñoom ci topp seen ndigal ak di leen yërëm, di leen ñaan Yàlla ginnaaw buñ la wanee gannaaw. Bu dee say jege ñaale mooy ni ma waxoon ci njëlbéen gi, da nga weg mag mi di sàkkoo ak cofeel si diggante ak ñoom, tey nooyal say wax si diggante ak ñoom. Loolu lépp bokk na ci teggin yi tax nit mën a ànd ak nit ñi. Mu ni saa boo àndee ak mbooloo ngeen di tukki nag, itte jum doon di leen ci dimbale, na nga féetewoo liggéey bi, di leen liggéeyal, di sàmm seeni bagage, di leen dimbale ci mboolem lu ñu ittewoo. Lépp loo juum de nee leen maa ngi jéggalu, na nga ko jéggalu. Lii kàddu ndigal Sëriñ Tuubaa la mu toll baatu jéggalu bi murid yi waxante, maa ngi jéggalu, noonu la ko Sëriñ Tuubaa wax. Saa boo juumee rek na nga jéggalu. Bu dee gan dafa am ay teggin yu war dox si diggante ak moom, te mooy na nga ko teral. La jëkk ci teraanga mooy nga ubbi sa xar kanam, ubbil ko sa xar kanam mooy li ci jëkk. Bokk na ci yar bi mu daan yar it mooy ni na nga sax ci sàkku bind leçon, bis bu set na nga am leçon bu yees, bis bu set na nga am leçon bu yees. Moo tax am na ci borom xam-xam yu mujj ku bind ab téere boo xam ne da ko tudde juróom-ñaari habitude yi nga xamante ne mboolem ñu mas a jàll dañ ko habitude. Ba mu demee ba ci mujj ga da caa wax ne am na ñeent yoo xam ne su ko ñàkk di yeesal saa boo xëyee: yeesal sa yaram, yeesal sa xel ci xam-xam, yeesal sa ruu ak noo ko mën a yeesale, yeesal sa sentiment ci nit ñi ngay ànd ak ñoom di leen yëgle seen yëg-yëg. Waaye sëriñ bi dafa wax ni saa boo xëyee na nga dolli ko ab leçon. Moo tax sëriñ Saliou benn bis am xale bu ñëw di jàng, mu ne ko na nga góorgóorlu bu baax, ndax tarbiya dem jàngi yomb na, waaye nag di tarbiya wu ñu jox la ndigalul jàng moo yombut. Ni ko jàng nag boo koy def da ngay toppaat li nga weesu, di jàngale li nga weesu, di déglu li ngay jàng. Boo ko defee fàtte du am, fët du am, ñàkk dégg du am, doo fàtte, doo fàtte, doo ko ñàkk dégg. Sëriñ bi wax ni rawanteeg nit ñi ci xam-xam lay nekk ak i teggin, waaye nekkul ci ay ndey ak baay. Noonu la ko waxee, ndax abuhumu aadamun wal Ummu hawaa. Waaye xam-xam yi nag sàmmonte mu ci ñàkk. Sàmmonte mooy waxuma la ngay def lu araam, waaye lépp lu ñuy nattabli dagan na ak déggoon sax nga bàyyi ko, loolu ci sàmmonte la bokk. Sëriñ bi da daan wax ni bi may nekk ci daara ji jàng de, kenn képp moo ma daan diir mbagg ci nu ñu mën a nu mu bëggee xam-xam, ku ñuy wax Balla Maam Touré. Balla Maam Touré, te maa ko ëpp nag sàmmonte, mu daan ma ci roy. Sëriñ Bachir wax ni wax gi mun wax nag loolu yi feeñal nga neen boobu nag li mu jublu mooy bëgg ñu xam ne xam-xam kat ak leer la goo xam ne Yàlla du ko def ci xol bu lëndëm. Am na benn bayit bi ñuy askan bi am Shaafi'i di wax ni shakawtu ila wakiin sua fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Damaa dem ci Waki di ko jàmbat sama naqari xel, mu ne ma da ngay bàyyi mooy. Wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yuxtaa li aasi. Mu xam ma ni ma xam-xam ak leer, te leeru Yàlla kenn du ko jox ab moykat, kenn du ko jox moykat Yàlla. Kon da ngay fexe ba jub. Sëriñ bi ci sàmmonteem bi muy jàng Xaruut dafa wax sëñ mu dem ni ko Xaruut sëñ Mamour Anta Sali daw ko jàng, maa ko fa jëkk a jàng, te ba ma koy jàng dama ko tàmbali rek mu wéradi. Téere bi ki ma ko abaloon kenn ci waa daara ji la, ma xool gis ñu bind ci Juga Anta Kumbaloo, Juga Anta Kumbaloo jëkk Louga. Ma ne waaw, ma laaj ko ni ko léegi noo jotee ci téere bi, ndax turu kii lañ ci bind? Mu ne ma kii daf ko bindoon ab taalibeem, taalibe bi nag toolam doon bëgg a booy, mu sàkku ci noonu ni képp ku ko bàyyeel tool bi dana la jox téere bi, mu bàyyeel ko mu jox ko. Sëñ bi nee na ko bi may laaj loolu li ma jublu mooy bëgg maa jàng ci benn téere bu am menn lënt, téere bu am lënt képp da ko daan moytu. Loolu mooy sàmmante gi dëgg dëgg dëgg. Baax na ko ndax jaam. Kon jikko yooyu xanaa ma dolli ci la des mooy sa sëriñu bopp na nga ko wekk. Loo man loo xam ci lu baax nga defal ko, di ko fajal ay aajoom, di ko liggéeyal, tey moytu coow ci kanamam ak wax wax ju bari. Booy ànd ak moom na nga ko war maa, waaye booy ànd ak moom ni kuy ànd ak sa morom rek. Loolu de ba tey sëñ bi daf koy wax ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi. La ca des mooy moom la ñuy daaneel sax, mu ne ay àndandoo mënta ñàkk ci aw yoon. Wa rufqatun wa hiya ixwaanu lahum himam.
Même murit yu ànd dañuy yarante ci seen biir. Bari na jikko ju nit yor te mi ngi ko jëlee ci moroom muritam, waaye mun nag xarit dëgg nag ak mbokk dëgg nag dafa jafe, moo gën a jafe lu jafe. Ndax xarit, mbokk dëgg-dëgg, mbokk mi tax ñuy wax ci mbokkum diine moo àndal nii, muy mbokk murit gi ngeen ànd di yoonu Yàlla, mbokk moo xam day àttana lor boppam ngir nga jariñ, àttana tasaare àllam ngir sa alal dajala, mooy koo xam ni day nëbb sax say ayib ngir yëkkati la. Daal nag bu amee nag mbokk moomu nag mooy mbokk bi nga xam ne bu sëriñ amul rek moo fay taxaw, mooy mbokk murit. Lu am solo lañu fonk, ndax bari na jikko ju nekk ci nit ki te ci mbokk murit taalibeem képp la ko jële, waaye jëlewu ko ci ndey, jëlewu ko ci baay, jëlewu ko ci ab sëriñ. Kon loolu mooy teggin yi war a dox diggante nit ki ak i moroom. Lim tënk nag ci teggin yi war a dox diggante nit ki ak boroom, Yàlla moom lay teggin ci diggante sa moom mooy da nga koy jaam bañ ko booleeg dara. Lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, lu mu la def, lu mu la defal na nga ko ci sant, lu mu la def na la neex nga muñ ko. Ñett yi rek mooy teggin nit war a ànd ak boroom. Kon léegi loolu mooy jikko yi nga xam ni buy dajaloo moom la ñuy tuddee ak taalib. Ma ta jàpp moom la ñuy tuddee ak taalib fii ci yoonu murid. Te ku ne xam na ne jikko yooyu ku ko jikkoo, li ma wax ni jafe-jafe yii ma waxoon ni moom la ñuy jànkonteel yépp ñu ci mucc. Da nga mucc jafe-jafe si diggante sa bopp, mooy doo iñaane kenn, ku ne da ko yéene jàmm. Da nga mucc si diggante sa njaboot, ndax njaboot gi dinañ tegu ci aw yoon. Da nga mucc ci jafe-jafe bi nga xamante ne si diggante nit ñi lay doon, ndax nit ñi bu fekkee da nga am nga leen di jox muy alal ak personnalité, duñu la bañal dara, dañ di yéen lépp. Loolu mooy kàddu yi ñu bëggoon jot li ko ñaan suñu borom mu defal nu waj'al bi jaahi al-azimi indaka xati sururan daiman li jundika, waj'al bihi xati rabbi indaka akbar ridwanin wa inda jundika, yasurru jundallahi xati abada wa abadan yasuu man lam yabuda. Bayt yi la wax nañ ko leer. Damay jamono bu nekk damay wax ne xasida dañuy wax ne xasdu la te xasdu borom. Liñ ci leeral nii jëmmi arab bi képp lay leer, waaye xàqe bi xamu loolu daal ma leer. Dafa ne sama mbind ci daraja yonte bi na nga def sama mbind mu doon mbégte mu sax dàkk ñeel sa kuréel. Kuréel bi Yàlla nag jundullahi al-xaaliba nañ ko wax, muy malaayika yeeg nit ñu baax ñëpp ci kuréel bi Yàlla bokk. Waaye day bëgg, day ñaan suñu borom fii ci liñ xam ci kaw, day ñaan suñu borom mbind mi na doon mbégte mu sax dàkk ñeel kuréel bi Yàlla bi, na doon seen mbégte. Xanaa mooy xisa bi sëñ bi di nett ni sëñ Saliou ko waxoon ni sëñ bi newoon na lii xamal ni nit ki ci sama waa kër bokk mooy bu ñuy jàng sama xisa mu am ci mbégteem xol, mu yëngal xolam rek, kooku boo ko defee rek booy boo dalal sa xel. Bi ci des muy wàccal bi xati rabbi indaka akbar ridwaan wa inda jundika, sama mbind mi na nga ko def it mu doon ngërëm li gën a kawe fi yow ak fa sa kuréel. Nga mbindum Sëñ Tuubaa mooy ngërëmu Yàlla li gën a kawe, loolu ñaan na ko ci Yàlla may na ko kenn nett bi ci des mu ne yasuru jundallahi xatti abada, kuréel bi Yàlla bi de sama mbind dana di bégloo faaw, wa abadan yasu man lam yabda, waaye ku dul jàmm ku ne nag sama mbind daf lay naqari. Fi doon mbaa xam ngeen ni taay bii am na ñoo xam ne bu ñu toogoon nga tàmbali wax ci xasida yi képp dañu jóg dem, dañu jàpp léegi yow waxul dara léegi. Kon léegi nekkati kooka lu mu mën a wax jàmmul Yàlla, ndax dafa wax ni ni muy bégloo kuréel bi Yàlla bi noonu lay merloo di naqari koo xamante ne jaamuwul Yàlla. Kon loolu mooy kàddu yi may daan la kon ne xasida kon rôle bi muy joué mooy jikko yooyu ma wax, boo ko bëggee te xamoo foo koy jële sax ci xasida yi mën la caa yóbbu, mën laa yóbbu ci nga man ko. Kon xasida yi lépp lu nit di fàggu sëñ bi ko ca fàggu ba nit ki bu koy jàng dana ci amee loo xam ne bu demoon bay xalaat di ñaan sax xelam du ko daj ba mu di ko ñaan. Kon lu mat a góorgóorlu, lu mat a fonk la, lu mat a bàyyi xel la. Yàlla suñu borom defal ak dégg ak topp ak jëriñ. Di ñaan suñu borom mu teewe leen koy ati at. Lu ci dëngeen ngeen jégal ma ko, xaj na ci ñàkk waajal gi la ak guddee gi. Di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jëriñ. Di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez Lambiné